International, ay jàngale ak i tàggatu ci bitim réew. Yéen ñi élève de terminale, bachelier wala sax étudiant, gaaw leen gaaw jot seen admission ci université française yu gën a mag wala américaine ba sax canadienne.
Li mu fi toj. Dama bëgg rek nga wisal ma rek tuuti rek nga tëjee fa. Ama Baldé Modou Lô.
Non, Ama Baldé Modou Lô, non, wax nga combat bu neex a neex a neex a neex. Xam nga tey ñu bëri damay dégg comme ñu analyser combat Modou Lo Balla Gaye. Ba léegi xamuñ secret bi tax Balla Gaye di dar Modou Lo. Déggaguma ko wax. Gis nga Ku wax maanaam li tax Balla Gaye di daan Modou Lo.
Ban secret la?
Benn, Modou Lo day dëggal boppam. D'accord, mais li si ëpp mooy dafa am fu mu seen bëre yi fu mu juyaloowee. Balla Gaye mbëru loxo la. Modou Lo mbëru tànk la. Ba pare taay bi, saa bu ko Balla Gaye solee, Modou Lo day lang. Fu Balla Gaye jàpp si ngemb li rek, day yomb pour mu daan ko. Parce que boo xoolee ñaari combat bi, foo gis fu Modou Lo, fu Balla Gaye jàppee tànk Modou Lo, luur noo mën a toll, boo jaaree si tànk Modou Lo doo ko daan. Laaj ko mbër yu mu bëri, Eumeu Sène jël na tànk bi, Gris Bordeaux song na ko fi. Luur yi mu bëreel yëpp ay Lac de Guiers, amul kenn kuy jaar si tànk Modou Lo di ko daan. Mais maanaam li tax Ama Baldé, combat bi di nekk combat boo xamante ne combat bi mën naa gaaw. Gaaw boo xam ni duñ ko foog.
Ci naka?
Mooy combat bi, Ama Modou Lo su dëggalee boppam, taxaw, Ama mën na ko daan jël bu ko bett. Man maa la wax lii.
Kon doo bàyyiloo Ama Baldé mëninam.
Day fexe bàyyiloo Ama Baldé mëninam, ndax bu dee xeex, Modou Lo li mu wone moo dàq xeex, te Ama Baldé ah maanaam day ngàdd. Modou Lo su fexee avant muy jàppante ak Ama Baldé, mu dóor ko coup bu ko touché, nu ko neex la koy daane. Waaye su ne kii booy la, du ma ko dawal, Ama Baldé dina ko daan jël bu gaaw. Man maa la wax lii.
Nu Modou war a bëree ci combat bi?
Non, Modou Lo su ma ko doon indi, fekk dóoruma Ama coup, du ma jàppante ak moom. Su ma gëddee damay arrière ba dóor ko coup. Su ko dóoree coup, coup bi mën naa jeexal làmb ci. Parce que mën na see kaaw. Wala ilaa mu songu Modou Lo song boo xam ne baaxul, Modou Lo def ko nu ko neex. Waaye su toogee Ama Baldé jàppal ko boppam sago, ngelaw du ko upp de. Man maa la wax lii. Terter nga yeggal ko, mais dóor mu toog, gëwuma ko si làmb ji, parce que làmb ji temps boobu, li ma gëm ba gëm ko, Ama su arbitre sifflé mi ngi si kaw Modou Lo. Léegi nag Modou Lo li muy entraîné mooy bu Ama ñëw nan la koy recevoir.
Kon làmb ju gaaw lay doon.
Parce que Ama dafa nekk mbër boo xamante ne dafa am buy ñëw si làmb, dafa am lu muy indi. Day indi sañ-sañ. Mais tey jii bu fekkoon damay ngemb Modou Lo di ko indi, dama koy wax ni làmb na ko bëree moins de 5 minutes. Parce que damay gis ne Ama su amee combat bu yàgg, du man du ma wax sonn, mais dafay mel ni ngëm-ngëm bi day xaw a découragé. Parce que dama gis combat bu yàgg yëpp da koo ñàkk. Parce que su Ama dafa am benn ngëm-ngëm bu mu indi, mooy su arbitre sifflé maa la mën, dama lay daan. Su ko defee nag, ah réussir, damay gis dafa am luy wàññeeku su moom. Moo waral ma ne la su ma doon Modou Lo damay bëri moom moins de 5 minutes, dinaa fexe ba téye combat bi seen bu ma Ama gëddee ma arrière, touché ko. Ama fayu ma xataraayu taxaw gauche di ko xool.
Gàllaaj.
Tey moo am li Ama bëgg. Roi. Waaw. Ama moom combat bi amul lu mu si xaar, bu arbitre sifflé ci kaw Modou Lo la.
Gàllaaj daan na combat bi.
Ah, ñaari mbër yu mystique lañ de, mais li may jàpp mooy combat bu ñu demee ci mystique, li muy jaral Ama du ko jaral Modou Lo.
Lu tax?
Waa gis nga ki yóotu dara ak ki ko yor ba pare bokkul. Ama Baldé lu combat bi laaj da koy.
Fifty, am nañu mbégte ak kontaan bu baax ñëw dekk la suñu micro. Lan ngay tàggatoo
ci si baax a baax. Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla émission bi dem ba nekk ngandi télévision.
Amin, amin, amin.
Waaw, di gërëm tamit Dembélé. Parce que moom mën naa ne sama couleur, sama lépp dafa yàgg, parce que amul tax. Dafa fekke moo Iba Kane. Dama leen di remercier chaque jour ci ay journalistes. Parce que ñoom dañ maa xam. Parce que maanaam bi may dépassé làmb, dañoo fekke ba may am tolof tolof ñu fekke. Moo waral en chaque jour fu ma leen woo, damay am buñ toogee soxla ma dañ may am tout le temps. Maa ngi nii dama amoon coulage. Mais démb la ma wax, ma ne ko lu ma doon defee dama koy bàyyi.
Jërëjëf.
Xaar la boo heure bu ñu ma woowee ma jugee coulage bi.
Jërëjëf.
Ñëw xaar gars yi.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di kontaane bu wér a wér.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow liggéey bi yàlla na Yàlla barkeel.
Ok.
Am nañ kontaan mbégte bu baax a baax waxtaan. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Lii lañ leen ko indiloon, ñëw tey seet si mbër bu mag. Malgré gëj na bëre wala bàyyi na bëre, mais mu ngi ci écurie di dimbale ay rakam, di dimbale ay rakam ak ay frère am. Gis nga combat bu rëy la ñuy waajal. Gis nga écurie bi, résultat yi ñuy def, ñu ngi daan, macha Allah, c'est grâce à ñoom la ñu ngi ci def lu rëy. Am nañu combat bu rëy nag bu ñuy waajal, dégg ngeen ko nu mu ci tojee. Nii rek la ñuy ñëwee ñun léegi dañ koy jël mu nekk suñu consultant ba mu pare ci combat bi rek bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, nii la rek ci Lutte Sénégal TV, chaque jour ñu indi leen daanaan waxtaan ak yéen. Jërë ngeen jëf.
MCS International daañu leen gunge, topp leen itam ngir seeni projet jëm ci wàllu étude supérieure ci biti réew gën a mën a ñàŋ. Yéen ñi bëgg a bénéficier wu ci mbir mi, gaaw leen gaaw jokkoo ak ñun ci 33 868 69 28 wala ci 77 826 83 11. Ak MCS International, choix bi gën.